Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Démb ci waxtu wi maa la dëxaloon ne boo ma dàkkee ci waxtu wi, ci kàttanal Yàlla, ma dajee ak yow rek, ñi bokk ñun ñaar ñëpp bokk bànneexal suñ xol yi ci maami Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yu tedd yu sell yi le. Ma limal loon la maam yaag seen tur ya, nga xam ne kenn ku ci nekk nañ ko tuddee ak turi originalam wa nekkut benn. Yooya yëpp waxoon naa la ko. Ñëwoon naag yow ba ci Ilias ca maam Yàlla ak Mudar. Ilias mile moom lañ daan dégg labay ko xoog yonantu bi ca ndiggam la. Wa fi sulbin li Iliasin yu labbi wa yasmauhu lmawasinu billadini. Su ko defee loolu Yàlla defaloon na ko ko. Mudar la ñuy wax Mudarul Xamra. Danaa la wax lu tax ñu tuddee ko ko. Su ko defee nag Nisaar door a ñëw, Maat door a ñëw, Xaddnaan door a ñëw. Su ko defee nag Maat mile mooy koo xam ne mosta xare lu dul ba gañe na. Loolu la ko Yàlla defaloon. Xaddnaan nag door a ñëw. Bu daan yonantu bi lim daal, bu hegsee ci Xaddnaan rek dafa daan noppi. Moo tax gis naa ci téere yi ñu lima lim ba ca Ibrahima, ñii lima lima lim ba ca Aadama. Waaye daal dama bëgg maag yow yëpp nañ xem fi yonantu bi xemoon rek, buñ ko defee noppalu. Suñ maam yi tamit gis naa ne ku cay bind boo hegsee ci Adnaan rek da ngay noppi. Tey nag dama lay wax rek, Ibnu Hisham moo wax wax ji. Xam nga siratu Ibnu Hisham téere bu siiw la. Mu lay wax nag maami yonantu bi, doom yi ñu xamoon. Maa ngay commencé ak yow nag ca Adnaan. Adnaan mile ñeenti doom la xam. Adnaan xam na ñeenti doom. Loolu la siiratu Ibnu Hisham andi. Su ko defee kon nag, su ko defee kon ngay jël commencé ci, bu la neexee commencé ci Maat ibnu Adnaan. Boo jëlee Maat mile ibnu Adnaan, ñeenti doom la xamoon. Amoon na Nizaar, Nizaar ibnu Maat. Am na Qudaatu, Qudaatu ibnu Maat. Am na Xanas ibnu Maat, am na Iyaat. Kon Maat mile di doomu Adnaan ñeenti doom la am moom ci boppam. Ñeenti doom ya moom laa la limal. Qudaatu nag moo doon ab taawam. Boo jëlee Nizaar mi maami yonantu bi, ñetti doom la am. Mudar moom la ñuy wax Mudarul Xamra, Rabiatu, Anmaar, ñeenti doom yi la am. Mudar nag boo ko jëlee moo ci gën a siiw. Mudar moom ci boppam ñaari doom la am, mooy Ilias ak Aylaan. Boo jëlee Ilias mi tamit ñetti doom la am, Mudirikatu ibnu Ilias ak Taabixatu ibnu Ilias, maanaam ak Xamaatu. Boo jëlee Mudirikatu mii di doomi Ilias, ñaari doom la xam moom, Xusaymatu ak Husaylu. Xusaymatu tamit ñeenti doom la xam, Kinaanatu, Asad ak Asadatu. Dégg nga, moom la xam muy Asadatu ibnu Xusayma ak Huun ak tabaarakallaahu, ñeenti doom yooyu la xam. Boo jëlee Kinaanatu, ñeenti doom la xam, mooy Nadir, Malik, Abdu Manaat ak Milkaan, moom la xam. Boo jëlee Nadir, ñaari doom la xam, njabootut Malik ak Yaxlut. Boo jëlee Malik, benn doom la xam, moo gën a moom gën néew njaboot, mooy Fihru. Fihru mi ngay dégg ci maami yonent bi, nga xam ne xabaayilu Quraysh yëpp ci moom la ñu soqee ko. Fihr moom njaboot na, ñeenti doom la xam: Xaalib, Muhaarib, Xaaris ak Asad. Xaalib moom ñaari doom la xam, lu ay la am ak Taymu. Boo jëlee Xaalib moom ci boppam loolu la xam. Boo jëlee lu ay Kon loolu la am. Boo jëlee Lu'ay moom ñeenti doom la am. Kaab la am ak Amir, ñaari doom, maanaam loolu la am, maanaam Kaab ak Amir, Amir ibnu Lu'ay ak Saamatu ibnu Lu'ay ak Afu ibnu Lu'ay. Kaab nag moom ñetti doom la am, mooy Muratu ibnu Kaab, Adi ibnu Kaab ak Husaysu. Lii la am. Muratu moom ñetti doom la am: Kilaab, Taymu, Yaqzatu. Kilaab moom ñaari doom la am: Xusay ibnu Kilaab, Zuhratu. Su ko defee kon moom loolu la am, mooy maanaam Kilaab daal doomam bi ñaari góor la, ñaari doom yu góor la xam kon mooy Xusay ibnu Kilaab ak Zuhratu. Xusay nag moom ñeenti doom la xam, ñeenti doom yu góor ak ñeenti ak ñaar yu jigéen. Moo gën a njaboot ci maami yonantu bi. Xusay maami yonantu bi yëpp moo ci gën a njaboot. Xam na ñeenti doom gannaaw Abdul Muttalib moo ci gën a njaboot. Abdul Muttalib moo ko gën a njaboot fuuf. Xusay daal gannaaw Abdul Muttalib moo ci gën a njaboot. Xusay am na ñeenti doom yu góor ak ñaar yu jigéen, muy juróom benn. Doomam yu góor ya mooy Abdu Manaaf, Abdu Daar, Abdul Usa, Abdu Xusay. Doom yu jigéen ya nag mooy Taxmur bintu Xusay, Baratu bintu Xusay. Su ko defee moom la am muy ñaari doomam yu jigéen yooya. Boo jëlee Abdu Manaaf, ñeenti doom la am, mooy Hashim ibnu Abdul Manaaf, Abdu Samsin ak Abdu Manaaf, Abdu Samsin ibnu Abdu Manaaf ak Abdul Muttalib ak Nawfal ibnu Abdu Manaaf. Lii la am. Xam nañu wax ne nag am na juróom ñaari doom, mooy Abu Omar, Tumadir, Xubalatu, Xuyatu, Ruytatu ak Ummu Axsam ak Ummu Sufyaan. Ñu ne lii la Abdu Manaaf amoon ci ay doom. Ñenn ñu ne déedéet, juróom benni bant daal yama la njëkkoon a limal moom la am. Abdul Muttalib moo ci gën a siiw. Abdul Muttalib waxoon naa la ko, Shaybatu mooy turam. Abdul Muttalib mii nag moom ku njaboot la. Abdul Muttalib boo ko jëlee nga jël maanaam Hashim mi nar a jur Abdul Muttalib. Hashim moom ñeenti doom la am, ñeenti góor ak juróomi jigéen. Moom njaboot na, moo gën a njaboot Xusay. Moom xam na ñeenti doom yu góor ak juróom yu jigéen. Mooy maanaam Abdul Muttalib ibnu Hashim, Asad ibnu Hashim, Aba Safiyu ibnu Hashim, Nadlatu ibnu Hashim ak Safa ak Xaalidatu ak Daifatu ak Ruqiyatu ak Xuyatu. Ñii ñooy doomam yi, góor ak i jigéen. Abdul Muttalib nag moom moo gën a njaboot tabaarakallaahu baayam mi Hashim. Moom xam na lu mat 17 doom yoo xamee na nii yu góor lañ, boo ko jëlee ak yu jigéen ya. Ku njaboot la moom Abdul Muttalib. Boroom xam-xam yi lim nañ na xam na 17 doom, waaye loolu danañ ci yegsi. Kon boo seetee maami yonent bi yëpp, boo ko doon tënk, la ca xëpp daal ci diggante ñeenti doom lañ am ak ñett, la ca gën a néew benn, kenn ci am benn sax. Ñi ci des ñett lañ am, ñenn ngi ñeent lañ am. Boo leen xoolee tamit maamam yépp ay doom yu góor lañ xam, ñett rek ñoo ci am doom yu jigéen, muy Xusay mi am ñaari doom yu jigéen, Hashim mi am juróomi doom yu jigéen, Abdul Muttalib mi am juróom benn doom yu jigéen. Lii mooy maami yonantu bi ci boo ko bëggee xam. Ñii tamit ñooy tabaarakallaahu liñ meññ ñoom maamam yile, li ko doree ci Abdullahi ba ci Adnaan. Wax naa la ko, wax naa la li ko doree ci Abdullahi ba ci Adnaan, kenn ku nekk li nga am ci ak njaboot, ña cay ñu góor ak ña cay ñu jigéen. Ña ca xam benn, wax naa la ko, kenn la ca. Ña ca xam ñett, ña ca xam ñeent, ña ca xam juróom-ñaar, lépp limal naa la ko benn par benn. Lii mooy maami yonantu bi te mooy maamam yu góor yi. Ku xam maam yu góor xam maam yu jigéen. Boo ma toppee ma limal la maamam yu jigéen yi. Maamam yu jigéen yi daal, ki ci jiitu mooy Fatimatu. Fatimatu mile mooy yaay Maad, mooy Maad. Maad mi doon maamam mi ma njëkkee woon. Fatimatu bintu Omar ibnu Ayis ibnu Amir ibnu Maxsum moom ngay njëkk a jël. Kon jëlee dalee ci Abdoulaye, kooku mooy yaay Abdoulaye mi jur yonantu bi. Fatimatu mi bintu Omar ibnu Ayis ibnu Amir ibnu Maxsum mooy yaay Abdoulaye mi jur yonantu bi.
Su ko defee nag, boo jëlee Abdullahi kuy baayam, neel Abdul Muttalib mi Shaybatul Hamdi, kooku Salma mooy yaayam. Salma moo jur Shaybatul Hamdi, ndax moom dafa nekkoon ci réewi Saam, moo tax mu yóbbuwaale woon fa Abdul Muttalib. Su ko defee nag, Hashim demoon di ko jëli. Ba mu koy jëli, xeex bam ca xeex ak la ca xaju lépp dana ñëw ci waxtaan yi. Ba mujj buñ ko rombee ne ko kii kan la, mu ne Abdul Muttalib, jaamu Muttalib la. Su ko defee Muttalib moom moo ko doon jëli, moo tax mu wax loola. Hashim a ko juróon bàyyi ko fa mu ak Salma. Muttalib nag dem di ko jëli, di mujj di wax Abdul Muttalib. Waaye boo jëlee Abdul Muttalib moomu di Shaybatu, yaayam mi ngi tudd Salma bintu Omar ibnu Saydin ibnu Labid ibnu Haram ibnu Qudaas ibnu Amir ibnu Ghunm ibnu Adi ibnu Najaar. Kooku mooy yaayi Abdul Muttalib. Ñetteel ba nag mooy Atikatu. Atikatu mooy yaayi Hashim. Atikatu bintu Murata ibnu Hilal ibnu Falij ibnu Zukwaan, kooku mooy yaayi Hashim. Ñeenteel ba mooy Xubee. Xubee di bintu Xali, bintu Xulayli, bintu Xulayli ibnu Xoysatu ibnu Salul ibnu Omar al-Quzaa'i, kooku mooy yaayu Abdul Manaaf. Juróomeel ba mooy Fatimatu bintu Saad, kooku mooy yaayu Xusay ibnu Kilaab. Juróom-benneel ba mooy Hind bintu Sarir ibnu Salabata ibnu Haris ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadir ibnu Kinaanata ibnu Xusaymata, kooku mooy yaayu Kilaab. Juróom-ñaareel ba mooy Waxsiyatu bintu Shaybaan ibnu Muharib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadir, kooku mooy yaayu Murata. Juróom-ñetteel ba mooy Maawiyatu bintu Kaab ibnu Qaym ibnu Qayni ibnu Jisri alqudaayi, kooku mooy yaayu Kaab. Maawiyatu nag dañ koy sidda, xam nañu ne dañ koy xoyafal, moo tax tabaarakallaahu mu ngoog. Boo jëlee tamit tabaarakallaahu juróom-ñeenteel ba mooy Salma bintu Omar alqudaayi. Salma moomu nag alqudaayi, maanaam bintu Omar alqudaayi, kooku mooy yaayu lu ay. Fukkeel ba mooy Layla bintu Saad ibnu Husayli, kooku mooy yaayu Ghalib. Fukkeel baak benn mooy Jandalatu bintu Haris ibnu maanaam Madaat aljurhamiyu, kooku mooy yaayu Fihru. Fukkeel baak ñaar mooy Atikatu bintu Udwaan ibnu Omar ibnu Qays ibnu Aylaan ibnu Qusaata, kooku mooy yaayu Malik. Malik ma ca mbaami yonantu ba. Fukk ba ñetteel mooy Baratu bintu Murra, kooku nag tabaarakallaahu mooy yaayu Nadir. Fukkeel baak ñeent mooy Uwaanatu bintu Saad ibnu Qays ibnu Aylaan ibnu Mudar, kooku mooy yaayu Kinaanatu. Fukkeel baak juróom mooy Salma bintu Aslama alqudaayatu, kooku mooy yaayu Xusaymatu. Fukkeel ba ak juróom benn mooy Layla bintu Xalwaan, kooku mooy yaayu Mudrikatu. Fukkeel ba ak juróom ñaareel mooy Rabaab bintu Jandala, kooku mooy yaayu Maat aljurhamiyatu. Su ko defee nag ka ca des mu bokk ca, maanaam moom mooy kooku mooy yaayu Ilias. Muy fukkeel ba ak juróom-ñett mooy Sawdatu. Sawdatu kooku bintu Alk ibnu Adnaan, kooku mooy yaayu Mudar. Fukkeel ba ak juróom-ñeent mooy Muanatu, kooku mooy yaayu Nisaar. Jaailatu nag mooy ñaar fukkeel ba. Su ko defee mooy Mahdadu, kooku mu dégg nga mooy yaayu Maat. Su ko defee kon lii mooy maami yonantu bi, di maamam yu jigéen ñi, gannaaw bi ma la limalee maamam yu góor ñi. Tabaarakallaahu, mbokk mu baax liggéey na ca liggéey bu rëy di Muhammad ibnu maanaam Muhammad Saïd Ba ibnu a Cheikh Haji Ahmed Tidiane ibnu Abi Bakar. Kooku moo liggéey Naylul Arab min xilaasi zahab la ko tuddee, sharxa ko, defoon na ko ñaari xaaj, defaat ko tamit yeneen ñetti xaaj.
Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fay mbokk mi ko taxawee, muul ko def ci alalam, Maxtaar Siise. Yàlla yokk ko xéewal, yokk ko teraanga. Moom tamit moo ñu may téere yi. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, Xaaji Maxtaar Siise. Nag képp lu ñu waay mën a defal lu dul téere, danañ la ñaanal Yàlla bu ñu wéetee de ak bu ñu wéttalikoo. Waaye ku ñu may téere dong moo ma jaral may tudd turam ci waxtaan fajar, mbaa may tudd turam ci tafsir yi, mbaa may tudd turam ci leneen. Ndax mbooleem teraanga ju ñu nit defal, la ci ëpp doole mooy téere. Yaakaar naa ñaar laa ci mos a tudd, kenn ka jiitu na, mooy tabaarakallaahu Sëriñ Maodo Touré. Xam ne li ëpp ci suñu téere moo ñu ko may. Ku ñaareel ke mooy Haji Maxtaar Siise mi jël xalalam mool Naylul Arab min xilaadi zahab, may ñu ko ñaari xaaj ak ñetti xaaj yëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko teraanga ak xéewal. Su ko defee kon maami yonantu baa ngoog yu jigéen ñi, Mouhamed Saïd Ba liggéey ci liggéey bu rëy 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 rëy. Yàlla na ko Yàlla yokk wér, yokk ko teraanga, yokk ko xéewal, moom tamit yokk ko wërsëg, yokk ko man-man, ndax bokk na ci borom xam-xami jamono yi nga xam ne jamono dafa leen di puukareewoo ci bind. Tabaarakallaahu, loo xam ne lu wér la, moom mbindam mi wër na, wér na. Waaw waaw, mbind ma wër na, wér na. Léeg-léeg mbind wër fekk wérut, léeg-léeg mbind wér te fekk wërut, waaye moom lim bind lépp wér na, waaye lim bind lépp tamit wër na. Su ko defee kon nag yonantu baa ngoog ci maamam yi. Léegi nag maam yooyu yëpp fu ca leer ga nekk rek dana xam ak jeexital, waaye nag rawatina ba mu yeggee ci Shaybatul Hamdi, kooku mooy Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mi la dee mooy boroom gént gi rek, mooy boroom gént yi. Moom ku bari gént la, te nag Yàlla dafa ko may lum gént xaruk fajar la. Moom daal lépp lum gént dam ko géntee li koy gisee. Danaa la limal ci géntam yi ñaar. Dafa mos a tëdd, mu ne mu gént benn garab gu sax, mel ni dafa soqeekoo ca ndiggam la. Mu ne garab ga foo natt taaram ba ak guddu ñaayu bànqaasam ya ak lëwaay ga rek xëpp na ko. Mu ne mu gis ay nit ñu ñëw di protéger garab gi, ku ko bëgg a laal ñi faat sa bakkan. Xam ñu armé wu bëgg a dagg, di jéem a dagg bànqaasu garab ga. Mu ne mu gis ci koo xam ne taaram ba kenn musta gis ku rafetee ni moom, mbindeef mu rafetee ni moom Yàlla mosu koo bind. Loola daal jaaxal ko lool. Moom mu tëb bëgg a laal bànqaas ya. Xam nañu ca jëfandiku, ñu ne ko yow doo ko laal, lii dafa laa sori, mënoo koo laal. Waaye gis na nag ñoo xam ne ña nga jëfandiku ca bànqaas ya. Ca la daw départ ñëw ci benn làbbe bu mën a firi gént. Mu ne ko li nga ma wax su fekkee nii la demee, ki mujj ak yonantu yi sa sët lay doon, ci yow lay soqee ko. Diggante asamaan ak suuf ñëpp dañ ko topp gëm ko, penku ak sowu. Boo gisee bànqaas nga bëggoon koo laal, da ngay génn àdduna balañ koo yónni, moo tax yow bokku ki nga cee jëriñu. Aa, ña ko doon xaar mooy ay saxaabaam, ña bëggoon a dagg bànqaas ya ñooy kuffaar ya, xéeféer ya. Ba mu demee ci làbbe bi lii la ko wax. Abdul Mutalib mii tamit nag moo mos a tëdd gént, ñu ne ko demal nga gasi teen bu ñuy tuddee Baratu. Mu ne daanaa dégg Baratu demee, xawma fan la, waaye ndeke tur la ki turu Sam-sam yi. Gént ga ñëw wala ko ne ko demal nga gas fu ñu tuddee Madd Muunatu, mooy tekki lu ñu nay. Mu ne dégg naa ko de, waaye de xawma foofa mooy fan. Ñetteelu gént gi ñëw nag ne ko demal nga gasi Sam-sam. Mu jug ne bëret ne Sam-sam de xam naa ko, waaye fu mu nekk fan la? Haa, ñi tegtal ko ci gént ga ne ko boo demee ci àllab sàngam nga taxaw, nga toog ci doju sàngam, dana am benn waay bu xommat aw nagam. Bu ñëwee ba foofa rek dafay siisu, mu rendi ko fa. Fa mu sànni sébirit sa, dana am benn baaxaañ bu pitt panta ñëw di fa cob. Foofa muy cob mooy pindab teen ba. Mu jug maanaam dem départ yi, gis màndarga yooyu yëpp ca place bii ñu xamaloon ko.
Mu jug jumtukaay ne da koy gasi. Aa, waa dëkk ba jug, doomi bàyyee jug. Wax naa la ko, Abdul Muttalib mile Hashim jur, ku bëri ay doomi baay la, bëri ay mbokk. Ñoo ngi ne ko du fi xamee de, nga koy tiitaroo suñ kaw, sa doom yi di ko tiitaroo suñ doom yi, say sët yi di ko tiitaroo suñuy sët yi, pencam Yàlla du fi xam de. Tere ko ko. Fekk booba ku néew doole la, ku ñàkk barke la, amul njaboot. Ndax booba bu njëkk ba àdduna day soppeeku toujours. Bu njëkk ba njaboot gu bëri mooy barke. Ku la gën a bëri ay doom ñu ko déggal rek moo la ëpp barke. Booba mag ñëpp ci loolu lañ doon kursu, takk ñeenti soxna. Soxna su ne mën nga cee am juróom-ñaari bant mbaa 10 bant, mbaa léeg-léeg nga am ci 15 bant. Léeg-léeg ba taara nga dem wuti ay taara dolli ca. Nga mu nekk koo xam ne ab jaam, ab jéebéer lay doon, ku ko moom nga dem waxanteeg moom mu jaay la ko. Bu ñëwee nag du aye, saa yoo ko soxlaa wéet ak moom. Soo deexee te amul doom, amul biir bu yàqu, matériel ya sa njaboot gaa ko moom, duñ ko jabaroo mais mën nañ koo jaay. Su amee biir bu yàqu mbaa mu am doom, loola mooy nekk ngoreelam. Lii moom la ñuy tuddee taara. Seydina Ali amoon na ke ñu bari, Seynul Abidina amoon na ke ñu bari, mag ñu baax ñu tedd amoon nañ ca ñu bari. Luñ ci jublu woon bari njaboot. Booba bari njaboot, tabaarakallaahu, moo doon barke. Mu jigi jamono yàqu, doom yu bari tekkeetuñ dara. Ku la gën a bari doom gën laa bari gàcca. Sa baay jur la nga ne lëng, lam bàyyi woon jéemoo ci dara. Ñaari baat yoo xam ne la sama baay mënoon mënuma ko, jéemoo ca dara. Su ko defee lam bàyyi woon lépp yàqu na. Mu jigi nit ñi ne léegi daal barke mooy xam xalal. Maam Alaaji Maalik yàgg na koo junj ne dañ tollu jamono joo xam ne xalal mooy gën doom, ndax da nga sant sa doom mu lànk, nga sant sa xalal mu defal la. Foofa yegg nañ ca. Su ko defee nag booba ci suñ jamono ji xalal lañ jàpp ne mooy barke. Ku la ko xëppale ñu ne borom barke la, donte du julli fajar, du xoor, du joxe asaka, ma ngay naan sàngara, ma ngay sàcc. Comme xam na xalal ak nu mu ko mën a xamalee di ca mos la rek, mooy ki gën a baax ci dëkk bi. Kon Yàlla mooy soppi jamono. Inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim. Jamonoy Abdul Muttalib nag, doom yu barke nangul seen baay moo doon barke. Abdul Muttalib ne ma bëgg gas sam-sam, gannaaw bi ma ko Yàlla xamalee jox ma ko, samay doomi baay ak samay mbokk taxaw xañ ma ko ne du fi xam, te dara waru ko lu dul néew barke. Wallaahi yow Yàlla, soo mayee 10 doom yu góor yoo xam ne su ma meree ñi mer, lu ma bëgg a def ku ko bëgg a tere ñi faat sa bakkan, danaa la defal lu la kenn mos defal, rend ci kenn jaamoo la ko. Yàlla may ko xam na lu mat 17 doom. Tabaarakallaahu, mu dem fàtte fàtte lu gént ga wala mu fàtte ko, te dëba guddi gént ga ñëwalaat ko. Moo tax man la mooy borom gént yi. Ne ko Abdul Muttalib, matalal sa nisar gi. Mu ne li may rendiloo sama doom yi dañoo mataloo nisar daal, wala ku gént lu la neex na nga dem nga tuur deret, ndax mu teel a ñëw, gaaw a ñëw. Su fekkee lu la naqari la, tuural deret ndax bu mu ñëwati. Mu dem tuur deret, dem jënd ponkalam nag rendi ko. Ñu ne ko bëgg nañ ci yow lu gën a rëy nag. Mu demaat, gént ga ñëwalaat ne ko matalal sa nisar gi. Mu dem rendi, mu dem loju gëlëm. Ñu ne ko bëgg nañ lu ci yow lu gën a rëy gëlëm. Mu ne gëlëm de lu ko gën a rëy mooy nag, mooy nit rek. Ah, mu xam ne loolu nag caaxaan fàcc na. Mu dajale doomam yëpp, dajale seen yaay yi, bind am ñaari bant, bi mu bind ci almawtu ji firi dee, bii mu bind ci alxayaatu ji firi dund. Wantale ne ku bantab dee bi dal dinaa la rey, kenn mënu ci dara. Bant ba dal ci Abdallahi mi mu gën a fonk. Hee, mu ne dama doon essayer rek. Mu defaat ko mu dalaat ca, mu ne xéene huma woon te innamal a'maalu binniyaat. Mu defaat ko mu dal ko nag, mu xam ne caaxaan fàcc na rek, mu xëcc ko, jàpp loos wa nag, commencé ko diri jëmee ko ca diggante Isaaf ak Naa'ila te muy ca Sam-sam, ne da koy rendi ji. Màkk gi yëpp jug ne ko nag lii duñ ci ànd, ngir Yàlla taxul de, seen bopp a tax. Soo ko rendee, ku fi xamati 10 doom yu góor rend ca kenn mu nekk aada, du fi xamee. Nu may def? Mu ne kaay dem ci benn buqaaba ba ngi tuddee sa jaaxu, ku mën a firi gént la, nga wax ko lii, dana la wax fooy jaar. Dem na ci buqaaba ba wax ko ko, mu ne ko luy seen diye yéen arab yi?
Mu ne ku rey ci ñun nit 10 gëléem, mu ne demal nga teg xale bi, teg 10 gëléem wantale. Bu bant ba dalee xale bi, yokkal gëléem ya. Bu dalee xale bi da yokkal gëléem ya. Bu dalee gëléem ya, loj leen, nga bàyyi leen ñëpp, bu ko tere kenn. Njanaaw yeeg yent yent yeeg nit ñi, ku soxla lekk, bu ko tere kenn. Mu wantale def 10 gëléem, mu dal Abdallah. Mu yokkaat 10, mu dal Abdallah. Muy 10, mu dal Abdallah. Mu yokkaat 10, 40 muy Abdallah, 50 Abdallah, 60, 70 Abdallah, 80 ba 90 Abdallah. Ba matee 100 nag, ca la gëléem, ca la bant ba toxalu dal ca gëléem ya. Ñu ne ko rendil, loyal gëléem yi. Mu ne déedéet, dinaa ko defaat. Sànniwaat, mu dalaat ca gëléem ya. Mu bëgg koo defaat, gaa yi téye loxo, mu danaa ko defaat, mu dal gëléem ya ba muy ñetti yoon. Waaye nag nuxirat, maam Xalifa ne lojeef na ko. Ba mu lojee gëléem ya nag, wastawa, xemoo na ca gëléem ya, ñépp ca xem. Maanaam ba mu ko lojee, nuxirat wastawa sibaaxu biha wa tayru wal aqwiyaau wa duafaa. Mu loj ko nag, ñépp xem ca, njanaaw yaag, gar yaag, nit ñaag, lu waay soxla ñëwal nga dagg. Kon nag Abdul Muttalib mii lii la géntoon. Su ko defee moo tax yonent bi daan toog yàgg mu ne: ana ibnu zabihayni, ana ibnu zabihayni, maay doomi ñaar ñañ bëggoon a rendi. Sama maam bëggoon naa rendi Ismaila, Yàlla jotee kom xar ci wa fadaynaahu bi zibhin azim. Sama maam Abdul Muttalib bëggoon naa rendi sama baay, Yàlla jotee ko 100 gëlëm. 100 gëlëm yooyu mooy njotu sama xeet wi. Ku ca rey nit te tay ko, nga rey nit kon tayoo ko, dee ja mooy 100 gëlëm. Boo ko tayee nag, ña nga reyal seen bakkan ba ñoo moom sa bakkan. Bu leen neexee rey, bu leen neexee laaj 100 gëlëm, bu leen neexee laaj lu gën a tuuti, bu leen neexee laaj lu gën a bëri. Waaye buy rayam njuumte, 100 gëlëm mooy dee ja. Su ko defee kon yonent bi ne maay doomi ñaar ñuñ rendi ña, ñaar ñuñ bëggoon a rendi ña. Su ko defee nag kon mbir yaa ngoog, Yàlla mel noonu, buy defar dana dégaase mbooleem ñu wane woon dañuy defar ba ñëpp xam ne duhuñ ca dara, mu door a wane nag ne maa yore mbir mi. Su ko defee nag kon noonu la wanee mbir mi ca mbir moomu tedd mooma. Su ko defee kon nag Abdul Muttalib a ngoog ak géntam ga, gént gu rëy googa mu géntoon ak tere gi ko gaaye tere woon lépp la maam Xalifay tënk ne: shaybatun id li Zamzama raama xafran manaathu min qawmihi sufahaau xaasamuhu li yamnacuhu min alxafri wa qaalu inna bihi shurakaau manacuhu lamma bada tayu Ismaila xatta tabaddati shahnaau wa qada almaau xiina faada ladayhi bi falaatin lahu wa nicma alqadaau. Su ko defee nag nasara naxra min banihi ida ma balagu ashratan wa ni'mal wafaau. Fekk njëkk loolu dañ ne ko daal nañ dem ca buxaaba ba mu xàtte ñu balañ laa bàyyee Sam-sam bi. Ñi dem ba ca yoon, seen ndox ma jeex. Xéeféer a gën a gàtt xel, ñu ne nañ gas pax yu tolloog nuñ toll. Ñëpp dugg ca, ku dee ñu deewut suul la, ki mujj a dee ñàkk ko ko suul moo gën ñun sang yi dee ci xàll bi tan yi duñu lekk. Abdul Muttalib ne leen: man damay dox ba dee jàpp ma, waaye duma toog mukk di xaar dee. Fa mu waree gëléem ga, gëléem gay séq rek foofa ball ndox mu sedd guy neex. Mu ne ñëw leen duy. Gaa yi naan ba màndi, duy seeni mbuus yi. Mu ne war leen ñi dem. Gaa yi ne ko dematuñ fenn. Yàlla mi la may ndox mi fii ci digg àll bi moo la may, maanaam moo la may kii, maanaam Sam-sam ca Màkka. Xolootuñ, xeexatuñ, demal nga gasi ko. Ci la door a ñëw nag, tabaarakallaahu, gas teen ba muy Sam-sam ba léegi. Yonent bi ne lima shuriba la, loo ko ñaan xiine ko ca naan nga, Yàlla defal la ko ci xam-xam, ci njub, ci ragal Yàlla, ci mbaax, ci wilaaya, ci wërsëg, ci fan, ci jàmm, ci sutura. Soo ko naanee wéroo, soo ko naanee la nga bëggoon xamoo ko, Sam-sam ma nga fam neexoon, waaye yow yaa ne fa nga warutoon a ne rek, te moom du la fa fekk mukk. Kon nag Sam-sam a ngoog ba léegi ma nga fa, teen baa nga fa, muy teen bu ñuy fekk si. Bu ko defee nag sakkaat na fi, tabaarakallaahu, ne sakk na fi. Fekk Sam-sam bile mi ngi soqee koo woon ci Ismaila mi nga xam ne moom la baayam Ibrahima yóbbu woon ca àll Makka ba muy kerte ndeng, mu sancal ko fa ak yaayam Hajara, jox leen yóbbal bu doyut, jox leen ndox mu doyut, wane gannaaw ndox ma jeex, yóbbal ba jeex. Ndeke daal jigéen fu ko jëkkëram dëju mu nangu faa dëju, Yàlla dana ko fa dëggal xéewal gu dul jeexati, Yàlla dana ko fa dëggal doom ju barke ju ñëppuy dégg. Moo tax bi mu nangoo dëju foofa ca xàllab kerte ndeng ba, Demut fenn, buusewut. Moo tax maanaam Yàlla dëjal na ko fa dëkk bu day ni Makka, nga xam ne mooy umul qura, fekk ko fa. Yàlla dëjal ko fa Kaaba ga. Baayam, doomam ji ak baayam ñoo yëkkati fondation Kaaba ga. Wa id yarfau Ibrahimul qawaida min al bayti wa Ismailu. Yàlla dëjal ko fa doom ju day ni Ismaila, nga xam ne mbooleem dàll wu baayam soloon ak mbubbam ma ba mu ko summee rek jot na ko ci jikko, ci mbaax, ci ragal Yàlla. Yàlla dëggal ko fa xéewal gu day ni Sam-Sam. Moo taxoon nag moom ba yóbbal ba jeexee muy daw diggante Safa ak Marwa di séentu ay gawar. Am na ñum gis ñu ne ko li la dal lañ bañ mu dal ñu, fañ jëm heggaguñ fa, kon liñ xam duñ ko joxe, du ci ndox du ci ñam. Bu dawee ba tolloog fi Sam-Sam toll rek, dégg doom ja yuuxu rek, mu daw diggante ba gën a yokku xelam. Xale ba naa mar bay wékk ndox ma, bay wékk tànk ya di ko këdd. Ndeke haza muxtasalun baridun wa sharaab. Urkud bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sharaab. Foofa mu këdd rek, fa la ndox ma dalee. Ndox ma commencé ball di sotti, moom mu tiit. Moom jigéen, jigéen fitam dafa gaaw a dem. Mu ñëw ne ko Sam-Sam ci luxatu abraniya mooy tekki dalal. Yonent bi nee na bu ko waxutoon dalal sax, li ko noon Màkka googu yëpp, foofa yëpp géej lay doon. Moo tax dalal ga dafa barke. Ba tey ndox ma fam dal la dal. Fahad branché woon na ay tuyau, bëgg Màkka yëpp di naan ci Zam-Zam. Bañ branché ba foo ne baax na ci wàllu technique, bañ xele dara xellee ko wut. Ndeke Sam-Sam jam waxoon dalal, ñëpp a koy fekki, waaye moom du fekki kenn, mooy fekki ñëpp, ñëpp ay dem di ko fekk di duy ca ndox ma, waaye moom duwul lu ñuy branché muy fekki keneen. Yàlla ne ko: yow soxna si, yaa fi toogoon di muñal sa jëkkër. Hee, tey ma dëggal la Kaaba gi de, tey ma dëggal la doom ju barke de, du ma ci xem, tey ma dëggal la Zam-Zam muy ndox, te fu ndox xam teraanga xam fa, du ma ci xem de. Danaa yoonal xaj, maanaam sa dox gi nga doon dox di wuti dépense, danaa ko def muy ponk ci xaj Màkka. Tey kuy xaji Màkka boo doxut Safa ak Marwa baagante ko, sa xaj ga yàqu na. Fam doon ñukki ñukki sax, ñaari làmp yu wert lañ fa def, bëgg nañ ko fa dem nga ñukki ñukki comme na soxna sa defoon. Kon ndeke tànk yu jigéen di nàmm di ko defi yépp ci dox yiw, dara xëpput ca doxi sa jëkkër jox la dépense mu jeex, nga bañ a dem laaji, nga takk sa ndigg dem di wuti. Sa jëkkër jox la dépense, wan la gannaaw mu jeex, wala mi ngi fi xamut lu mu xam, nga takk sa ndigg dem ca marché jën ya mbaa nga dem feneen di dëgg sa tànk ya pour yokk sa dépense ab jëkkër, wala nga mottali ko te doo mottali kàddoom. Loola la ca nekk ci yiw, Yàlla mi koy fay rekk ko xam, waaye ku la wax ne xam naa ko waxul dëgg. Xoolal tànki barke, tànki barkeeb Haajara yooya mu doon dëgg tey, moo waral ku dem Safa ak Marwa Màkka da nga baagante diggante Safa ak Marwa. Ba Alquran ne: inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Li ko may xaj ga du wér. Kon nga xam ne nàmm sa tànk di mottali sa dépense ab jëkkër, yi wurëye nga ca. Nàmm sa tànk di wuti dépense ba sa jëkkër mënut dara, yi wurëye nga ca. Waaye jëkkër, tabaarakallaahu, sa jëkkër ji xamut wala mu am, jox la nga jël xalab ko ko. Ñajaal bi ko tàcc ko wan ko gannaaw. Nijaay, lii lu ma ci mën a def? Nijaay, lii du dara. Wax ko wax yu bon ya. Sa jëkkër ji dammoon na, waaye dammaat nga ko. Yaa tekki, yaa doon jabar. Jabar moo doon firi luy jàng. Mi ngi bàyyi ko ci jabara. Waaye yow mujj nga damm xelaatam, damm nga xelam mi, damm nga maanaam jaaxleem yi, damm nga sax lépp lu bokkoon ci moom. Kon jabar yi dañoo war a jàng seen jëkkër yi buñ dammee. Ki la war a jag nag bu la dammee, ku lay dam, ku lay jangati? Tey nag jabar yu bari ñoo damm seen jëkkër yi. Kër goo ca dem, jabar yaa nga xem ni wa is na taqanal jabala, nekk ay ponkal. Waaye ndeysaan, koo ca dem jëkkër ya ay laccax lañ. Daw nañoo daw a daw bay bëgg a dee. Daw nañ ci diggante ñeenti es rek. Ñu ngi daw ci diggante facture SONES, Sonatel, tabaarakallaahu, SONES bi ak Sonatel bi ak saako ceeb bi. Ci la ñuy daw rek ba xëy dee. Moo tax 100 xale yoo dajeeg 70 ya, an sa baay dee na, an sa yaay mu ngi ca kër ga rek. Su ko defee nag kon, ndax yii ku koy daw mënoo gudd fan. Nekk ci xel rek. Xam na ci ñoo xam ne buñ xëyee duñ ndékki, xam na ci ñoo xam ne duñ xañ, xam na ci ñoo xam ne bañ gëjee duñ naan ndox ba mujj am feebar ci seen biir yi. Xam na ci ñoo xam ne kenn xamul kañ lañ gëj a xotti. Xam na ci ñoo xam ne lal yu baax yuñ tëdd amuñu ko, te lépp dépense, daw dépense moo leen ko xeñ. Waaye nag jaaraama, am na góor ñoo xam ne, am na jigéen ñoo xam ne amuñ morom. Teel a xëy lool ca jàmba jën ya, ñee ngi ca mburu ma, ñee ngi ca jën ya, ñee ngi ca lëjum ya, ñee ngi ca marché Sandaga ya, ñee ngi ca marché Joor ya, Ñee ngay voyage su Siin, ñee nga yore seen cantine di dimbali seen jëkkër ya. Jaaraama yooyu jigéen ñooñu ña ngay tabax seen kër ci aljaana te fekk deexaguñ. Waaye nag nekk soxna soo xam ne yaa ngi liggéey, la la waroon ci kër gi defatoo ca dara, ànd ak tamit loo am denc ko, loo mën a sàccee ci sa jëkkër ji dolli ko, dem jox ko sa yaay ak sa baay. Su ko defee sa jëkkër ji gën di néew doole tamit, yow moomu kenn gënu laa xiis. Foo toll di xiirtal sa jëkkër ci muy dimbale sa baay ak sa yaay rek, waaye yow doo ko xiirtal ci ndeyam ak baayam, mu nangul leen lum nangulul ndeyam ak baayam, kooka tamit génn jigéen gënu laa xiis. Yooya ñi ngi koy def di la liggéey, pexe muñ mën a def ñu ngi koy def, jéem leen a teqale, nga fonk yaayam ak baayam rek. 2 fan ñett bi nag mu ne ndax gëj ngaa woo sama baay ak ndax gëj ngaa jokkoo ak moom ak nangam ak nangam ak nangam. Yooya yëpp dafay tardeel nit. Nit ki dafa war a fonk waajuram, waaye nag jigéen tamit dafa war a fonk borom këram. Su ko defee kon loolu, bu ko defee fu ñu bëgg a xegg xegg fa. Yàlla defal leen tawfiq, defal leen taysiir ci niñ ko bëggee. Kon Abdul Muttalib a ngoog, Sam-Sam taxaw na. Abdul Muttalib a ngoog, Abdullahi juddu na. Abdullahi mii nag, Abdul Muttalib mii nag, tabaarakallaahu, juddu na, Abdullahi juddu na. Su ko defee nag leer ga toxaloo na ci Abdul Muttalib mi doon gas Sam-Sam ba xegg ci Abdullahi. Léegi nag boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla nag laay ñëw nag Abdullahi mii ba mu juddoo na muy déparé di màgg ba muy am 20 at ak lu teg, dem takki soxna, ñi may ko Sayyidatuna Aminatu, mu dem wéet ak moom ba soxna sa ëmb am 2 weer, moom mu war a wuyu ji boromam, yóbbu àllaaxira 25 at, bàyyee gannaaw doomam ji, bàyyi gannaaw ëmb bi ci doomam ji, tabaarakallaahu, muy Sayyiduna Muhammad. Waaye bàyyee ko benn jaasi, bàyyee ko benn gétt ci diggante xar ak i bëy, bàyyee ko juróomi gëléem, bàyyee ko benn jéebéer, muy mooy sax Ummu Ayman mi mu daan wax Ummu Ayman, ummi baxda ummi. Su ko defee nag ak benn jaam bu ñu tuddee Suqraan, loolu lépp mu bàyyee ko ko, bàyyee ko benn kër. Lii la bàyyee Muhammad mi di doomam, fas yéene juddu te juddoogut. Boo ma toppee suba, loolu mooy nekk suñu bopp darsu bi. Maa ngi ak yow rek ba ma bëgg a topp ak yow yonantu bi ba mu xëy sàngoo suuf. Liñ ci xam lépp ñu wax ko, tabaarakallaahu. Buñ ci bàyyee ko dugg ci Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Omar ak mbooleem saxaabaam yi, ba duggaale ci kàngaam yu tedd yam dëxaloon aljana, ñëw ak yow topp saxaabaam yi lañ ca xam rek, ba dugg ci nag taabiina yi, ku mel ni tabaarakallaahu, maanaam Hasan al Basri, ba ca taabiina Omar ibn Abdul Aziz, ñu mel noona, ñëw a ñëw ba ci imaamu Malik, Abu Hanifa, ponkal yu rëy yooya, wàcc ak yow nag ba ci suñ mag ñu ci réew mi, ñi xam ne daal am nañu roy waay. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Su ko defee nag ba Yàlla ne wa in tutiuhu tahtadu, ku ngeen ko toppee jub. Kon nag suba ci waxtu wi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.